Dafa war a am changement. Changement boobu mu war a am nag, dafa bari ci géew politique bi ay dealkat, bari ci géew politique bi ay businessman, bari ci géew politique bi ay commerçant. Ah, li koy firndee la ngi nii: ñaata nit ñoo noonu ay candidat lañu?
Bari na.
Bàyyi nañu tey. Te ku bàyyi am nga koy jàppale ji. Li nga séq ak moom ba tax nga koy jàppale bi, on sait jamais. Par contre, coalition bii nga xam mooy Sonko 2024, ay nit yu crédible, ay nit yu talu sax di jaay kàddu wala fa ñu jëm ñu am lu ñu fa séentu en retour ci wàllu bénéfice. Nga xam ni ñu dajaloo fii, benn xemmemteef la ñu am, muy changer Sénégal. Xalifa bi nga commencé wax ba léegi, ay problèmes yu Sénégal di dund te ñu mënoon cee mucc donc ngay wax moom ngay relater. Investissement boo xamul ñaata la, ay étrangers yu ëpp doole gën laa xejj di exploiter suuf te mënoo ci dara, dund gu cher, location bu cher, ndaw yi amul yaakaar. Mais loolu li koy indi mooy changement bi nga xam ne ci ay élections lay jógee. Te gis nga, wax naa la fi benn jour ni la képp ku remplacer Macky Sall, ñi fee def lu yées Macky Sall, te ñi woo doxale sax ni président Macky Sall doon doxale, parce que sénégalais li ñuy mayee ki leen jiite, li ci gën a yomb ñu maye ko, mënatuñ ko may keneen te ñu may ko Macky Sall, dootuñu ko may keneen, parce que sénégalais yi dañu yeewu te pour gouverner leen dafa am lu muy laaj léegi. Ci taxaw ci seen ay besoins, ci régler seen ay jàmbat ak seen ay soxla. Xalifa, fépp fépp foo laal, bu dee ci côté dëkkuwaay, xam nga li ci am, ñu ngi koy waxtaanee boobu ba léegi. Bu dee ci wàllu emploi, xam nga li ci am. Bu dee ci élevage ak agriculture, xam nga li ci am. Bu dee ci transport, xam nga li ci am. Bu dee ci banque, xam nga li ci am. Bu dee ci gestion bu leerul, xam nga li ci am. Bu dee détournement, xam nga li ci am. Bu dee bépp jalgati, xam nga li ci am. Waxaale wu ñu wàllu éducation. Waxaale wu ñu wàllu enseignement supérieur. Waxaale wu ñu wàllu santé. Waxaale wu ñu wàllu formation professionnelle. Waaw, yow di nga ubbi ay école wala nga joxe autorisation ñu ubbi ay école jàngale formation professionnelle théorie, nga fekk ay centre de formation pro pratique qualifié, nga déguerpir leen.
Déedéet.
Pour intérêt keneen. Yow nee nga da ngay tabax ay centre de formation privé, jàngal nit ñi ingénieur xawma lii, génie lii, génie nangam nangam, yokk nañu filière, léegi mun nga am diplôme spécialisé wu ci automobile. Waaw, ki jàng automobile pratique, li nga ko xeebe donc mooy tenue bi takk bi muy sol, tax nga déguerpir 5000 nit ci benn place. Intérêt kan? Ci place bi nga xam ni ci même espace bi ñi fa dagg kër di ko jaay. Boo fa laajtee prix kër, du yées daanaka 100 millions. Benn terrain du yées sax 100 millions. Espace booba lañu génne ay nit yu fa nekkoon di liggéey bu yàgg ba mu jarul woon 200 000, jox ko benn nit boo xam dafay bénéficier wu ci ay hectares yi suuf yu benn 300 mètres carrés boo fa dagg bu nekk mënoo ko am moins de 100 millions. Bakar fego googu pour la ñu koy jagleel kenn. Man nguur laa, du ma ñëw yëkkati leen, transformé ko sama centre de formation boo xam damay aider waale tout le monde. Sénégal dafa war a développer ci automobile. Suñu nguur yi, li leen nax mooy ni ñu mën a jënde oto bu 100 millions di ko changer chaque 3 mois, la ñu foog ni loolu moo valable pour tout le monde. Alors nit jël na oto dawal ko 10 at, muy panne, muy dépanner, di soxla fu mu koy dépanner, di commander ay pièces muy ñëw, parce que foofu la am amam toll. Parce que dañuy fàtte yenn saa yi dañu jiite aw askan wu dafa ndóol. Boo toogee gars yi nga dégg seen ay discours bu ñu lay wax ci ay réalisation, da ngay xam ne ñii di wax ni nawlawuñu ñi ñuy jiite, ñi ñu jiite, maanaam les subordonnés, le peuple nawlawuñu leen, parce que jàpp nañu ni peuple bi amuñu xel pour mën a décortiquer seen ay kàddu, seen ay discours. Te bu ñuy wax sax seen xel di du dal, parce que xam nañu li ñuy wax du ñu nekk à l'aise. Yooyu yëpp nag boo ko dajalee, Xalifa, Sénégalais bi dafa bëgg changement. Xoolal li ñu dund ci wàllu ñenn di ko woowee injustice ci kaw benn nit, ci kaw benn doxalin. Ñu dem ba administration ak justice di am tiraillement ci réew bu am démocratie, ñu koy woowee état de droit. Mu doon lu jaaduwul, parce que ñoom ñoo ñu yilif, ñoom ñoo ñu yilif. Am na nenn noo xam bu ñu ko doxalee ci ñàkk a respecter justice. Waaw, ki ni wóoluwuma tel juge pour mu àtte ma.
Ñu tam la dëmm mooy li arrivé Ousmane Sonko, ñu naan dafa insulté magistrature bi. Wóoluwuma diw pour mu àtte ma, wóoluwuma diw ci doxalinam, il travaille pour Macky Sall. La mu wax dañ ko diaboliser, d'accord. Waaw, loolu ak juge jël benn dogal, en même temps administration ni ko maa lànk, lu ci gën a grave?
Kee daa wax, yow waxoo, da nga koo jëf.
Kee daal jëf moo gën a grave. Te kee daf wax ni ci seen biir am na ñu mel nii, am na ñu mel nee, sama dossier bii du ma nangu diw mii yor ko nii parce que nii la mel ak nii. Mais kii nag moom de façon globale, kii àtte dafa àtte, administration lànk ni du ko def. Khalifa. Sonko 2024 li mu indaale ci espoir dafa bëri de, kenn mënu koo tee am doole. Maa la wax loolu. Incha Allah changement fii ci Sénégal, 10 heures carte gi leer, carte gi leer, mbàccum gerte lay doon. Loolu nag Sénégalais yi, Baye Moussa, dañu ci war a am détermination. Nañu la taxé politicien, nañu la taxé ku far, yow nangul assumer lépp. Xalifa, ku bëgg lem di nga ñime yemb. Baye Moussa, ku ñimewul yemb doo am lem. Foog nga nangu li ñuy teg ci sa kaw pour nga am benn changement bu la mën a génn ci souffrance ak souffrance sa njaboot. Ba mag muy jëmbat tàndarma, ñu fekk ko fa ni ko da ngaa dof, am nga 90 at, mënatoo dund yeneen 40 at, ngay jëmbat tàndarma, lu mu lay jëriñ? Mu ni leen dama koy jëmbat ndax ñi ñëw sama ginnaaw, ndax ji may lekk ñi ko jëmbatoo nekkatuñu fi. Moo tax kenn ku nekk daf la war a jaral lu nekk ak lu ñu la taxé pour changement am. Parce que li ñu dund diggante 2020 ak léegi, Baye Moussa, ku nekk saf na ci yow. Melokaanu bopp nag bu mu la jaaxal. Bu bëggee xam ne bopp Xalifa may làmbal sa bopp. Kàng yépp a bokk ni ñuy fëggee. Kenn ku nekk dund nga souffrance ak coono. Entreprise yi tëj bëri na, ñi dem chômage bëri na, souffrance sénégalais yi bëri na, dund gi cher na. Baye Moussa, potu mayonnaise wala chocolat bu doon jar 600 francs, léegi 1700 lay jar. Ñaataa ci yokku?
Bari.
Doublé na ko sax di dem.
1100 francs, non, triplé. 600 ba 1700.
1100 francs.
1100 francs moo ci yokk. Loolu moo am ci boutique yi. Nga jënd benn potu chocolat da doon fees, yéen ñëpp a ko xam. Dem leen ci boutique jënd potu chocolat.
Xam naa ko dara digg.
Digg bi lañ lay jaay. Démb maa ngi koy wax ndeysaan, benn saisine bu am solo, ñu ngi leen di jaajëfal suñu agent service d'hygiène yi nekk ci Kër Massar, nangu ci ay quantité ay produits yu baaxatul ci wàllu consommation yoo xam dafa périmé, ñu nangu ci valeur u 50 millions. Man leen seen liggéey baax na de. Mais xool leen ci produit yi périmé wul te ñuy jaay consommateurs yi poids net, ba xam pot yooyu mat na poids net wala det. Yokkuñu taayu pot bi te li ci nekkoon nekkatu ci, te même poids bi ñu ci doon bind lañ ciy bind. Loolu logiqueul.
Du arnaque.
Amuñu kenn ku ko contrôler, te ñu ni suñu réew mi am na ministère du commerce. C'est-à-dire yooyu dajaloo yépp nag bu amee, nit ñi dañu bëgg changement, nekk ku nekk def sa sasu bopp ñu am changement.
El Hadj, tey coalition Sonko 2024 boobu Khalifa wax dem bi ñuy janoo ak taskatu xabaar yi, dañoo souligner ñetti ponk yoo xam ne benn bu ci nekk jar na bàyyi xel. Benn, dañu alerte premier ministre di demande mu démissionner pour ñu équilibrer candidat yépp yi bëgg a dem ci jongante ngir bañ benn dànkaafu bi CNRA teel a commencé dànkaafu, parce que Amadou Ba buy génne doo xam ndax premier ministre la day génn ci tournée économique wala Amadou Ba candidat mooy génn. Ba ëllëg ñoom lu ñu mën activité Amadou Ba di ko def, ñoom ñu koy def, ñu lu ñu leen ci wax ñoom duñ ko nangu. Loolu alerte la. Beneen bi it moom alerte nañ tamit ñi nga xam ne ñooy CNRA, artu nañ leen ni leen nañu teel a tëddee njaaxaanaay, rawatina kër gu mag gi di RTS.
Ok Baye Moussa, ñaari question yooyu.
Des na benn te moo di fañ ko war a defee, mooy autorité administrative bi nga xam ni am nañu sañ-sañu lijjanti nañ ba xam fa ñu war a defee seen investiture. Libre na, occupé wuñ ko, demandé nañ, jaar nañ fa ñu war a aw, nañ leen ko jàpp ndalal.
Wolof nee na kuy tëru kuy teggee ci ay. Mënuñoo fexe ba Amadou Ba du utiliser les deux. Amadou Ba foog mu utiliser poste premier ministre am, en même temps nekk candidat. Comme bu Macky Sall bëggoon a remplacer boppam ni muy nekkee candidat, comme Ablaye Wade ni mu nekkoon président de la République nekk candidat. Kuy xalam di ci jaayu barki ba yaay borom. Loolu mënuñu ko génne Sénégal, peine perdue la.
Foog Amadou jaxase les deux. Bu ko deful du am doole, daa bëgg a gagner. Nañ ko accepter, mais sénégalais yi ñooy fal. Ñoom ni ñuy doxale te di ko wax sénégalais, nañ continuer ci méthode boobu ba fal jot, ba xam am la ñuy falam det. Amadou Ba premier ministre, ñu jéggal ma ci li ma dagg tur bi, ba xam Amadou Ba la ñuy fal wala det.
Alaaji mënut a démissionner ci benn poste.
Warut a démissionner. Pour la muy démissionner? Amadou Ba candidat la coalition Benno Bokk Yaakaar. Sénégal am gouvernement, doon état bu am gouvernement, am premier ministre. Non, du démissionner. Du démissionner parce que tabbul boppam. Du démissionner parce que dafa soxla ay moyens pour dem defi campagne. Du démissionner parce que ci li mu am ci lay utiliser pour dem campagne. Nañ ko ko nangul. Mais est-ce que loola tax na mu drainer foule wala déet? Foofu la question bi nekk. Yéen ci week-end bii nii, Amadou Ba demul meeting Malia.
Ok.
Yëg ngeen fu ñu luyewul oto yëpp yëpp ci ay nit. Fu ne jëlee nañu fa ay nit. Fu ne taxale nañu fa. Ñi ëppoon ci meeting bi ay booyi Pastef lañ. Waaw, ak booyu réew mi ak booy yeneen i parti. Parce que bu ñuy joxe seeni t-shirt ak di baab nit ñi, duñ ci am xeej ak seen. Waaye xam ngeen ni meeting ba amul bayre. Bayre Yàllaa koy def. Baye Moussa, bukki ak till ñoo niroo. Waaye till dàqul kenn. Bukki fu mu génn ñu ni ma nga. Baye Moussa, Amadou lu mu génne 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 ay moyens, drainé wul foule. Foofu la Sénégalais yi toll ci seen yëg-yëg. Gis nga ñoom ñiy demandé démission Amadou Ba, nañu respecté intelligence su Sénégalais yi comme ni ñu ko respecté woon ba tax ñun ñu respecté leen. Nañu bàyyi, nañ ko bàyyi rek mu doxal ba bis ba. Parce que peine perdue la, mënoo fexe ba Amadou Ba démission. Amadou Ba tey bu génnee poste premier ministre, fu mu jëm? Day taaje boni di ah kan mooy tëral sa bopp ci pénc, jox sa noon paaka. Loolu daa mën a nekk. Loolu mënul nekk. Amadou du démissionné te jëkk ko fee def nekk candidat, continuer ak sa poste. Loolu moom musa am Sénégal. Nañ ko bàyyi mu doxal. Ba xam lu muy wicc, lu muy witti ci doxalin bi. Ko bàyyi mu doxal, garaawul. Bu campagne jotee, même ñoom bu ñuy campagne, daañu leen yónnee ay forces de l'ordre yi leen sécuriser, daañu am seen temps d'antenne. Li ñuy wax Sénégal itam peine perdue la, parce que depuis 2012 bi Macky Sall faloo ba léegi, RTS day defar campagne waa Benno Bokk Yaakaar. Loo muñ 2012 ba léegi, mën nga koo muñ 2 mois. Garaawul. Sénégal tëj na fii seen TV ndax couverture ci ay manifestation, tëj na fii Walfadjri ndax couverture ci ay manifestation. Sénégal googee nga xam ni daa dee ba noppi dox di jël ay dogal, parce que ci code de la presse bi dañu ni existence su Sénégal amatul. CAP moo koy am, moo koy remplacer. Ba léegi Sénégal di jël ay dogal. Kon defe naa ne naan ko doxaleel nii wala boo doxalee nii, peine perdue la, parce que 2012 ba léegi, 2000 ba léegi, avant 2000 ba léegi, noonu lay doxalee. C'est ça, noonu lay doxalee. Ci jamono yi suñu papa Babacar Kébé bi jiite woon, du woon CNRA booba, am na nu mu tuddoon au conseil de l'audiovisuel, genre yooyu la tuddoon. La doon doxalal Abdou Diouf. Après benn yoon la ñu gis ni au moins am na équilibre bu am ci CNRA, mooy bi ko ndam si Yàlla sa Babacar Touré jiite. Parce que non seulement amoon na équilibre, mais médiateur la woon. Day woo ki moom presse bi, mon frère wala mon fils wala mon neveu, non non non, arrêté nii ak nii, defe ko nii ak nii, ngan ko techniquement nu ma koy doxalee ba duma ci pëtax, mun ko mun la doxalee ko nii ak nii ak nii ak nii. Donc du woon gendarme, médiateur la woon. Depuis boobu ba léegi nag, bépp ku fi ne muy nekk ci boppu CNRA bii, moom ti rôle pour ñi fi nekk, mais day changer. Yow nga foog ni condition bi ñuy def ak média bi sax day continuer? Non, day changer, tout va changer, léppay changer. Anam gii ñu jàppale la canal mu nekk fii Sénégal, jël chaîne de télévision yi nekk Sénégal yi, dugal leen ci benn poxos, imposer ko Sénégalais pour wan leen ni maag yéen a far, pour gën leen a mën a nax, sans compter yeneen arnaque yi ci nekk ci biir canal. Ñu toog bàyyi ko. Arnaque canal bokk na ci mooy ba mu fay def benn taxaw bu ndaw rek. Da nga abonné woon le 20, sa abonnement war a jeexaat le 20. Dañu lay woo le 15, ni la le 20 la sa abonnement di jeex, bu ñu sañoon nga abonné wu balaa le 17 pour ñu may la yeneen chaîne yoo xam ne dañu nekk ci promotion. Xam nga ndax lan? Sa abonnement bii di ñëwaat dootu demaat ba le 20 pour nga fay. Le 17 boo fayul ñu coupé la.
Le 17 bu jotaatee benn 6 mois wala 3 mois, ñu owaat la ne la dañuy defaat promo. Le 17 la sa abonnement di jeex, boo ko fayee le 13, ñu may la quelques chaînes yu yokkuwaat parce que dañu nekk ci promo. Nga fayaat le 13, wàññiwaat nga 4 jours. Le 13 bu jotaatee ci mois bii di ñëw, boo ko fayul ñu coupé la. 20 boo ci génnee 7 lu ciy des, 13 moo ciy des. Chaque 3 mois ñu lekk ci yow quelques jours yoo xam ne say droit la woon ci wàllu abonnement. Benn arnaque Canal foofu laa koy yem, entre parenthèse la woon pour wax la ni CNRA moom du mooy régler suñu problème ci wàllu audiovisuel. Tey Canal dafa waroon a fay chaîne de télévision yi muy émettre yépp. Par contre télé yi ñoo koy fay. Parce que programme mu télé yooyu Sénégalais yi bëgg, moom la jël nax leen. Ñoom ñu foog ñu dugg ci biir Canal luxe la ak amélioration ak yokkute. Fokk na bu leen Canal defaloon statistique, yónnee leen ko, ñu xam nombre de personnes yi leen di seetaan, dinañu xam ni Canal respecté wu leen. Nga ñëw implanté Sénégal, jaay programme mu Sénégal waa Sénégal, am autorisation taal sa télé bu tudd suñu yëf ci biir Sénégal, di utiliser ay théâtre waa Sénégal pour imposer waa Sénégal li waa Sénégal moom, ba noppi di fay la waa Sénégal. Américains yi ñoom jox la yow mi am métier bi opportunité utiliser internet, joxe programme bu baax, am sa ay téléspectateurs, fin de mois mu fay la.
Kee da lay arnaque te yaa koy fay.
Yaa koy fay, mu arnaqué la, jël sa programme, yaa koy fay.
Kii matière première la la laaj.
Kii laaj la matière première ak continue, ba noppi di la fay.
Di la fay.
Léegi ndax dañuy sibir rek.
Ci bokkul safin. Ñetteel bi ci des, sa question Baye Moussa, mooy wàllu administration. Administration kat administration la tudd, te ku nekk gis nga administration fii ci Sénégal. Baye Moussa, fii dañoo dem ba mujj voilà balal lu daganul.